Ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Aywa, kii dafay laajte ndax xadiisu "Allahuma laka sumtu wa bika amantu" bi nga xamante ne moom la ñuy faral di wax si weeru koor gi saa suñuy dog, ndax xadis boobu ndax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyeekoo am déet? Xadis boobu xadis bu siiw la, ñu bari si nit ñi moom la ñuy faral di wax saa suñuy dog, waaye nag jógewul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu xadis bu daif la, bàyyeekoowul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wérul. Ndax xadis boobu amul chaîne de transmission ba si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul ci benn téere ahadis yu wér yi boo koy fekk. Boroom xam-xamu xadis yi dañ ko jam ne xadis bi nekkul xadis bu wér, ndax bàyyeekowul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi nga xamante ne moo nekk xadis bu wér, muy xadis bi nga xamante ne kenn naataabiwu ko si ak wér, si ak wéram, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan ñaan saa su daan dog, muy ñaan gi mooy bëgg a wax, muy "Zahaba zamau wabtalatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah." Ñaan gi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, waaye nag "Allahumma laka sumtu wa bika amantu" bii nekkul xadis bu wér. Bu fekkee nag jëmmi maanaa bi am na njariñ, ndax boo xoolee ñaan gi lépp am na njariñ, mais nag jógewul si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee nag da nga kaa jubloo ak ñaan kese te fasoo si ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee, loolu ma fii muskila. Waaye nag bu fekkee dañ see fas ne si lii si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko, dafay nekk loo xamante ne maanaam lu ñu sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye nekkul xadis boo xamante ne xadis bu wér la, nekkul xadis boo xam ne xadis bu wér la. Xadis bu wér bi daal mooy ñaan gi ma waxoon léegi, muy "Zahaba zama'u wabtalatil uruqu wa thabata al ajru insha Allah." Xadis bi moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax saa su daan dog, waaye nag xadis bee maanaam dañ kaa sosal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu bàyyi si xel bu baax. Aywa.
Waa moom day fatwa di, maanaam moom moo nekk ab mufti nii ba toog naan day fatwa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi nag bu leen jàpp ne dama koy tontu, tontantu ma moom xalaatuma ko sax, waaye li daa am lu ma bëgg a leer rek. Li tax jamono ji daal di yàqu, li tax léegi teere xam-xam daal di yàqu, li tax léegi nga ñemee gis ku jàngu dara, koo xam ne xamut xaala wala kasiran, ñemee taxaw ci diine naan day wax, mooy lu mel nii. Léegi nag li ñuy wax naan wahaabi yi yàq gi ñu yàq diine ji, ñu ëpp ci wahaabi yi ndaw du ñuy du ñëpp, ndax ñëpp bokkuñu yem, ñëpp bokkuñu yem. Am na ci ñoo xam ne boo taxuñ may wax, waaye li ëpp majorité ci yéen, li ëpp ci ni ngeen yàqee terrain bi mooy lu mel nii. Kii naan mufti la, naan day fatwa ci lislaam, kii moo fi créé woon ab sanad, moom moo fi créé woon sanad bi wax ne al imam Barbahari moom moo nettali jële ci al imam Ahmad ibn Hanbal, al imam Barbahari moo nettali ci Buxaari, Buxaari nettali ci Ahmad, Ahmad nettali ci Shafii, Shafii nettali ci Malik, Malik nettali ci Naafi, Naafi nettali ci Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar nettali ci Waddaax mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom ci 200 nangam la faatu, Waddaax nettali ci Ibn Abbas ma jël ci islam. Kii moo fi créé woon sanad boobu, kii mooy fatwa nii. Kii nga xam ne boo ko bindaloon aw turam mënu koo liir, kii mooy fatwa. Léegi nag loolu li ci bëgg a mooy bu fekkee kii te maanaam te njëkkoon na koo def, kii moo njëkkoon a toog naan day fatwa ci di, maanaam day tafsir. Léegi day fatwa ci xadis, fatwa wër boo ko déggee da ngay fekk day fatwa ci ay masala fiq, déedéet. Xam nga ci lu muy fatwa? Ci ilmul xadis bi, xadis wér naam wéru ci lay fatwa. Maanaam kii moo fi defoon yëfi jubadeem yooyu noonu, ñi laaj ko ne ko lan moo tax nga def ko, mu dem créer, mu dem jëfandikoo intelligence artificielle, IA la jëfandikoo, jël ku nduroog moom daan ne ay seex lañ, seexam boobu moo ko def, wëlbatiku di xas seexam boobu, kooku muy tuddee ab seex, te moom moo jëfandikoo intelligence artificielle, ak zakaul istinaa'i li jëfandikoo. Kii may fatwa. Yow nga xam ne yow juboo xamoo ak liif day tëddam day taxaw xamoo ko, xamme woo taatombe ci diine xamoo ko, maanaam firigu iji ci lislaam naan da ngay fatwa. C'est ça. Lii moo tax ay si, lii moo tax ñoom si dinaar jóge ci rapport bi rek ñëw dugg di tàmbali fatwa naan dañuy daaw. Yow jàngagoo, xamagoo ak liif fanaanu ci sa bopp bi nga dañ da nga daaw. Li ci moo tax faaw ñu leer leen, maanaam ñii ni ñu soreek salafu saalih dafa ëpp. Nañ dellu ci salafu saalih, nañ jël exemple rek al Izz ibn Abdisalaam, nga xam ne xëy na bokk sa saalih, waaye ci borom xaw mi njëkk yi la bokkoon. Al Izz ibn Abdisalaam, qissa bi mbokk yi al imaamu Subki moo koy nettali ci tabaqaatu shafiiyati al kubra rahmatullahi alayhi. Izz ibn Abdisalaam, Subki mi ngi nettali ne dafa am benn waaye boo xam ne dafa mës a ñëw.
Daal di laaj Al Izz ibn Abdisalaam benn mbir. Al Izz ibn Abdisalaam daal di koy tontu. Bi mu ko tontee pare, daal di wëlbati, Izz ibn Abdisalaam daal di gis ne dafa juum ci lim ko tontu. Maanaam waaja dafa ñëwoon Misra ci Qahira, daal di dajeek Izz ibn Abdisalaam. Izz ibn Abdisalaam mu laaj ko ci diine, tontu ko. Waaja génn dem. Izz ibn Abdisalaam xamul fan la dëkk. Al Izz ibn Abdisalaam ginnaaw bi ci la gis ne daa juum ca tontu ba. Lan la Izz def? Daa génn war waa ji, gis ko mu war am mbaamam dem ca marché ba di wër ci mbedd yi: ana diw, diw, képp ku xom diw, diw ko diw, yow mi nga xam ne yaa laajoon Al Izz ibn Abdisalaam masala sàngam mu tontu la, damaa juum, bul ko jëfe. Ndeysaan, gisul waaja ndax xamu ko. Loolu la moo ko yóbbee mooy ragal wax ci diine. Te moo ne Al Izz ibn Abdisalaam boroom xam-xam la woon. Waaw, bu fekkee Al Izz ibn Abdisalaam moo ragal di juum ci diine ak di wax di fatwa nit ci diine muy jàpp te du noona, bu yowmal xiyaamee ma am ci lay diggante Borom taala. Waaye sàkkantuma la koo xam ne firul ijji moom Babacar mii firul ijji ba pare muy fatwa. Lii la moo ko waral. Responsable bu rëy ngeen ci am, yéen ñi nga xam ni yéenay kilifa yi ngànk daaw. Du yéen ñëpp nag, yéen ñëpp bokk. Am na ci, xam naa ci yéen ay benn, xam naa ci ay benn benn ñoo xam wax dëgg Yàlla ñi ngi taxaw di xeex ngir lii bañ a am, ngir gone yi génn internet bi te dem jàng, te dem jàngi, te bàyyi ci diine ji ñuy wax di lapp lappi te xàmme woon ci gàncaxub joor. Waaye ñi ëpp ci yéen, tàmbale ko ci saaxibu taqdis, borom taqdisul ashxaas, wàcc ba ci ñi bari ci yéen, lii yéen responsable bi. Yéen wax mu fàtte, waxuma ñëpp nag, am na ñu ci bokkut, am na benn benn ñoo xam ne xam naa leen, ñu xam ma, bokkuñ ci loolu, xeex nañ lii ba sonn. Waaye ñi ëpp ci yéen moo tax may wax. Ay siidi naar ak booy bi naan day fatwa, c'est grave. Nan ngay royee salafu saalix te salafu saalix ñoom ñi nga xam ne suñ borom da leen dénkoon ab xam-xam, ñoom ñoo ragaloon wax ci lislaam. Boo demee ci muqaddimatu tafsir Ibn Kathir, ci bi muy ci muqaddimam bi, asar yam fa nettali, xoolal, xoolal rek asar yi mu nettali. Ubaydillah Ibni Umar day wax ne: laqad adraktu fuqahaa almadina wa innahum la yucadimuuna alqawla fi tafsir, minhum Salim ibni Abdillah walqasim ibni Muhammad wa Said ibni Musayyab wa Nafi. Fuqahaa almadina, ida qila man fi ilmi sab'atu abhurin, Said wax mooy alfuqahaa sab'a yi nekkoon Madina. Ubaydillah ibni Umar nee na jamonoonte naag fuqahaa almadina yëpp, waaye ñëpp dañoo ragaloon wax ci alquran, ànd ak li ñuy am xam-xam dañoo ragal wax ci alquran. Salim ibn Abdillah, Saïd ibn Musayyab, Alqasim ibn Muhammad ak Naafi. Hisham ad-Dastawaa'i nee na damaa laaj Muhammad ibn Sirin ab laaya ci alquran, mu ne ña ko xam demoon nañ ragalal suñu borom bi tabaraka wa taala. Ibrahima Naxa'i mi ngi nettal nee na kaana asxaabuna yattaquuna tafsira wa yahaabuunahu. Samay sëriñ dañ daan ragal a wax ci alquran. Ash-Sha'bi nee na amul jenn laaya ci alquran lu dul na laaj nañ ma ko, waaye ma xam ne su may wax ci diine boobaa damaa taxaw di nettali, maanaam di jàllale waxi Yàlla, nepp benn protocole boo xam ne damay jàllale waxi Yàlla ci nit ñi. Loolu mooy tolloog ngay taxaw di wax ci diine, loolu la ragal. Nga xam ne Ibn al-Qayyim yaatal na ci lu baree baree bari, am na lu mu ci wax sax ci i'laam muwaqqi'ina an rabbil alamin. Salafu saalix, yow nga ne sax nee rek ba pare yow am ak ñeme suñu borom bi tabaraka wa taala di wax ci loo xam ne xamoo ci gat dara, xamoo ko ci. Yow toogoo sax di wax ci ay mas ay jàpp ak nag, waaye yow ci ilmul xadis wér na wér ci ngay wax, te yow yaa fi doon créer ay sanad, créer nga fi sanad, wëlbati ko créer fi ne da ngaa am seex te doob seex, def fi njaaxum mu ne meng nit ñi sef sanad la, yow nga créer intelligence artificielle ne kooku sab seex la moo ko def. Nga xam ne yow da ngaa boole ñàkk a xam ak ñàkk jub, xamoo juboo, toog nan da ngay fatwa. Kan mooy responsable bi? La shakka ne responsable bi mooy ñi jiite daawa salafiya. Yéen ñëpp ay responsable bi, te du Babacar mi donc am na ku ñu wax Seydina ñu bari la ñoo xam ne ci jàng lañ toll, xàmmewuñ ak lii fa ko laam naan dañuy ñii naan dañuy fatwa, te moom mi def doon def tafsir alquran. Xadis bi mu wax nag xam naa leerloon nañ ko, dañ koy résumé rek wax, maanaam lay tekki ne maanaam kii daa waroon na jàngi ci yëmbam, mooy maanaam li may wax nag xëy na waa tasawuf dañ jàpp ne day xaw a jur ak ananiya, waaye déedéet, maanaam ci waa tasawuf bëgguñ di waxee nu mel nii, waaye demee wut noonu. Da di ñii faw nga xamal nit ñi ñii ñooy ñan, ndax kii li muy ñàkk solo ngóor si Babacar bi li muy ñàkk solo ñàkk solo, Am na ay tout tànk, maanaam am na ay benn, am na benn bootul, am na kenn koo xam ne mi ngi koy déglu, kenn boobu wax sax ñaar bootul, am na kenn ku koy déglu. Xadis bi mu wax ne xadis bi dañ koo soxla yonent bi alayhi salaam, loolu nag du wax, loolu mooy ñàkk riir. Xadis bi xadis bi wér la, xadis la boo xam ne xadis allahuma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, xadis la boo xam ne xadis wér la. Wax ji mu wax ne amut seen transition bu moom nga da ngaa war xadis bi mursal la, waaye xadis bi Abi Daawuda moo ko nettali. Boo demee ci Sunan Abi Daawuda ci numéro 2358, xadis bi Musaddad mooy nettali, jële ci Hushaym, mu jële ci Xusayn, mu jële ci Muaaz ibn Zuhra, donte moom daa wax ne balaxahu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngaa war ne xadis bi mursal la. Ibn Abi Abdul Mubarak rotal na ko ci kitaabu Zuhd, Ibn Abi Shayba rotal na ko ci musannafam, Abi Daawud rotal na ko ci marasilam, Bayhaqi rotal na ko ci as-Sunan al-Kubra, al-Baghawi rotal na ko ci Sharh Sunna. Waaye même ci yoon wi la jaaraat. Xadis bi borom xam-xam yi dañ ne mursal la. Ibnu Sunni rotal na ko ci Amal Yawm wal Layla, mu jaar ci yoonu Sufyaan as-Sawri, mu jële ci Xusayn ibn Abdirahman, mu jële ci Muaaz ibn Zuhra mi nga xam ne moo ko irsaal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Saad rotal na ko ci at-Tabaqaat. Xadis bi borom sanad bi sanad bu wér a wér la, amul kenn ku ñu jëm ci sanad bi, xanaa yeneen yoon yam jaar, waaye yoon wi nga xam ne moo ëpp ci yoon yi jaar moo amul kenn ku ñu jëm. Lan lañ wax ci sanad bi? Dañ ne sanad bi mursal la, te mursal dañ koy jëfandikoo. Maanaam al imam Ibn Kathir day wax ne ñu bëri ci fuqaha yi dañ jëfandikoo mursal. Kon xadis bi saxiix la ci inda man yaxtajuuna bil marasil. Ñaareel bi, xadis bi daa ñëw ci fadailul amal, dañ koy nangu, xadis bi wér. Beneen bi, xadis ba nga wax ne moom moo wér, xadis boobu jëm daa am problème, bii moo ko gën a wér sanad bi. Waaye ñàkk xam noonu da ngay wax ci lislaam. Allahu akbar, adduna yàqu na bu ñëwee ba kii may fatwa nekk mufti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngëneelu alxuraan mooy dara ci caaxaan mënu cee dugg, lu ci bokkul du ci dugg. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun.
Macha Allah tonton, waxtaan bi am na solo. Kon de war ngaa jekku alxuraan nag, tafaddal, may ñu ci tuuti.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا.
Ah, dama yaakaaroon nag alal insaani maanaam bis siin la, waaye du saad. Doo wax alal insaani, erreur la war a doon, ndax xam naa ne yow doo def erreur yooyu. Yeggaleel saa bi ma déggal.
لم يكن شيئا مذكورا.
Allahu akbar.
Lam yakun shay'an, nun boobu ma yaakaar dañ ko war a ixfa wala izhaar la.
Moo ma jaaxal nag.
Ah, après kon nga laaya ma ci biir insha Allah.
لم يكن شيئا مذكورا.
Zaal tamit ma yaakaar ni moom bokkul ci xuruful qalqala, wala dañ ko ci boole. Mën na nekk tamit, ndax yow danga xam alquran, loo wax rek war nañ mën a dem xoolaat ba xam dañ ko ci yokk ci diggante bi wala leneen. Dinaa ko gëstu man insha Allah.
Xaaral ma naan meew mu sedd ci loolu.
Léegi tonton, xam naa saar boobu tamit mën na kawe ci yow tuuti. Léegi danga may ñëwal ci saar yi gën a suufe yi, bu ko defee ñu mën a xool ba xam. Bismillah.
ألهاكم التكاثر.
Ah tonton, danga ma jàngaloon ni taa ci xurufu shamsiya la bokk, kon dama war a waslu miin bi ak taa bi, wax alhaakumu takaasur, waaye duma wax alhaakumu takaasur. Danga ko fàtte ndax yaa ma ko jàngaloon moom. Leen déglu leen tonton mu yeggale waxtaan bi ci ngëneelu alquran. Tonton, bismillah.
Mu ne wala xad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min muddakir. Le fait que xale yi wala ñëpp mokkal ko, mën ko, Yàlla moo ko yombal.
Tonton, yow est-ce que ci ñëpp ñi ko mën nga bokk?
Moo ma jaaxal nag.
Sa juumte yi, est-ce que am na frontière sax?
Amul frontière.
Léegi jànkatu alquran bi moom, yowmal qiyaama lan lañ koy wax?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu duggee àjjana dañ koy wax ne ko iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya.
Ah tonton, nañ waxtaan nag. Yow est-ce que nar nga cee bokk? Yow ba moytuwul dangay xaar de. Waaye nag kenn du wax iqra warqa, iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya. Maa ngi dégg sànq ngay wax waxtaan bu am solo ci xadis. Ñëwaatal ma ci waxtaan bi ma dégg.
Xadis mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. À part alquran, xadis nga mën a xamee Yàlla subhanahu wa taala.
Ah tonton nag yaa ko wax. Kon nag atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Kon bàyyi waatal xel bu baax ci aayaat yi ni nga koy jàngee, bàyyi xel tamit xadiis yi, loolu dina am solo. Tëjal jotaay ba ak ayatul kursi, macha Allah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده.
Tonton, déet nag, mënoo ñoo digal pour ñu jàng Alxuraan, fonk ko ba pare yow ngay def nii. Xam naa ne dangaa fëttal rek, dangaa fàtte, waaye yow lii doo ko def. Après dangay gën a xoolaat rek, dégg incha Allah. Dangaa baax yow, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.